Dikkati naa gannaaw wopp jin méngalee wagata mu samp ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan man déet, am na keneen goo xam ni waxuma la cuukeel waaye ndigg ak ndong, gannaaw ak tànk, daanaka lépp la daal di ñoox réewum Sénégal daal. Yéene kaay bi naan man tension, vigilance maximale la nu woote ci réew mi. Mani la na ndawal yi di ñor, ndax wopp jaa ngay bàyyeekoo ci jur yi tàbbi ci doomu aadama yi. Kon na ndawal yi di ñor, waaye raxasu leen lu ngeen man, cet gi moom lu ngeen ko yokku doyul. Le Soleil naan man ma dikkam ma dem ma naan ko ay ca mu naan man 7 bakkan rot nañu ci wopp ju bees ji nga xam ne ñu ngi ko duppee fièvre de la vallée du Rift. Wopp jàng Ndar géej de, 21 cas yoo xam ne confirmé nañ ko am na ca dëkk ba, ñetti bakkan yu yees yu rot yoo xam ne am na ca tabbikoo ca wopp ja. Niki démb ma ni la ministre de la santé ma nga fa woon ngir xool nag mbir yi daal nu mu tëddee. Ay mesures yoo xam ne d'urgence la déclenché nañ leen. Vox Pop naan ñoon tension, ministre de la santé nag ma ngay alarmé, ma nga naan cas bu critique am na ci réew mi de, ndax nag daanaka district yi nekk ci gox ba yépp nag wopp ji laal na leen ba mu des nag bu pete. Avant nag ay quelques foyers la ñu amoon, waaye fi mu ne mbir maa ngi yokku daal, mbir maa ngi talalu ba maar day taali. Ministre bi naan fi mu ne nag kaa yi bari nan, moo tax faaw ngeen dem maye deret, ndax wopp ji nag dafay ànd ak hémorragie goo xam ne yenn saay nag mooy faat bakkan yi fa yàllaaxu. L'Observateur naan man coow li coow li coow laa ngi de. Ma ne ko lan? Mun ma président Macky Sall nag ubbi na dënn ba. L'Enquête naan man Sall ngari lam tooro Bourguédé def na première grande sorteem gannaaw bu mu bàyyee nguur gi ak tey. Yéene kaay bi naan man tout cœur ouvert daal. Laas yéene kaay naan man wax na ca bilan, wax na ca bor ba, wax na ca notation ga, wax na ci secrétariat général bu ONU, wax na ci ndaw Afrique yi. Tribune yéene kaay naan man ma ñëw, ma ne ko ay ca mu naan man Sall ngaari dey ma ngay naqaru la nga xam ne daanaka ab tam la ji ndëmb koo xam ne yaa ngi war yeelub liir boo ko jox muy soccoo. Fi mu ne nag topp nan ko moo kub njabootam biiw leen neyamb. Yéene kaay bi dee média bi naan man Sall ngaari wax na ci reddition des comptes ga, waaye bor bi ñu wax ne dañ koo dëxëñ nëbb ko ci téeréem bu bees bi, te naan fi mu ne nag jiiñ rek ma nga naan xol bu miti daal laa am ci bu ma gisee nguur gu yees gi ñuy taafantaloo reddition des comptes, jëfandikoo haute cour de justice nag ngir jël ay ministre di leen incriminer, di leen emprisonné ci base audit yu cour des comptes yi nga xam ne moom ci boppam Sall moo ko ordonné woon. Fi mu ne nag vendetta lay nuru de, daw dàq nit ñi jàpp tëj rab singili, te moo ne day waxtu woowu ma nga naan ci rapport yooyee benn ci ministre yi ni jàpp ma ne la cité wun la waxtu wa nga xam ne nag ñi ngi xool dëgg-dëgg lees fi bàyyeeg lees am. Gouvernement gu yees gi nag yokku ce jël bor yi nga xam ne société nationale yépp am nañ ko, boole ko nag ci dette publique ba. Loolee ma nee su ko nangu laa la wax nii. Les Échos yéene kaay naan man président Macky Sall nga def ay confidence su niveau, ma nga naan ci politique ma ni la buñ la waree faat da ngay wéet ba maar day taali. Moo tax nag ma nga naan ñama wor e fàtteew ma leen de, donte nag doonul lu essentiel, ma ni la fàtteew ma leen. Sall nga naan mën naa encaisser, waaye mën naa tëj ay buntu, tëj fenêtre, wàcc rideau bu ko jaree ca mbootaayu xeet ga. Ma nga naan nekkuma candidat, waaye nag dàquma ko. L'évidence yéen kaay mel ni ku naan kon Sall ay nit ngay waxal de, fi mu ne sag ñëw ci réew mi dàqoo ko de, kuy yoddu sa xët waaye Sall yaa ngi sa xët wel. Yéen kaay bi naan kon ci réew mi nga bëgg dikkaat de, waaye ña nga lay xaar fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan man tension, Ibrahima Diop ma nga naan mandat d'arrêt mënul tax automatiquement ñu exécuté ko ca France. Madiambal Diagne dëgg-dëgg xam na la muy def. L'Observateur naan man altine tey gii dina tàng, dina miti wala mu woyof toll ci njabootu Madiambal Diagne ga. Niki tey la ñuy leetu soxnaam ak njabootam sa ak itam sëriñam ba, wala it ñu firi leen fa yàllaaxu. Am na cambriolage boo xam ne teey na xel lool, am na ci cité Djily Mbaye. Foofee nag soxnaam sa mu tàggool ki jur ñaari doomam yi nga xam ne jàpp nañ leen, këram la ñu dugg ci week-end bii, force ñaari néeg ya, sàcc fa ay bijoux. Waxtu wa nga xam ne porte principale ba moom kenn dajjiwu ko. Madiambal Diagne nga naan leen bin bin rek, ndànk rek, laataa ngeen mën a jëfandikoo mandat d'arrêt bii, danaa ñëw nag wuy si justice su Sénégal li yey dëgg. Le Quotidien naan man en tout cas gaa yaa ngay tupp lu Madiambal Diagne, wër nañ ko ndomb ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man wër ndombuk affaire bii dafa am lu ko lal de, dañ koo bëgg faat politiquement. Waxtu woowu Direct News ñëw naan man kaay ma xamal la ni Louga day niki démb daal dinay sargal delloo njukkal jaraafam ba di Moustapha Diop ba maar day taali. Rassemblement bu rëy waay ñu jëmale ko ci seen maire bi nga xamee dañ koo tëj kaso. Sol nañu ay brassard yu xonk, ñoom manifestant ya nag doxee nag ca place civique Mansour Bouna Ndiaye ga, jëmee nag ca gaar bu Louga, ña ngi ko booleeg nag seen way wax libéré Moustapha, libéré Moustapha. Ña nga naan lan ko tëjee jaarul yoon, 4 weer a ngi nii amuñu preuve ci moom, terewul daal jàpp tëj. Karim Xrum Xàq naan na génn mooy dëgg. Maire yii di Farba Ngom ak Mansour Faye représenté nañ leen ca doxub ñaxtu ba. Activiste bii di Abou Diallo ak marcheur yi.
Yeneen ya sàkku yi Abdou Nguer ñu bàyyi ko, Badara Gadiaga ñu bàyyi ko, ak képp koo xam ne tippee nan la ab détenu politique fii ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Waaye fi mu ne ministre de l'Intérieur dàq na njiital di dàq commissaire bu aéroport ba, remplacé na leen nag Mamadou Fall ak Daouda Bodian wuutu nañ leen daal. Waxtu woowu yéen kaayub des média bi naan man ma dikkam ma demaat ma ne ko ay ca ma nga naan ma maire bu Kër Massar moo dal ci kaw ay taskatu xibaar, agressé leen ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man déguerpissement moo doon am. Bilal Diatta nag songu taskatu xibaar ya. Taskatu xibaar bii di nang ko ba koyo ko naan nag bu dee ab maire dafa dem nag bay ñàkk sang froid am, maire boo xam ne ci république lañ ko sànnilee xob fal ko e ma ngay déshonoré lañ ko fale woon de. Appel nag ma ngay naqarlu bu baax a baax li yam, naan acte bu irrespectueux la, acte bu violent la. Convention yu jeune reporter yu nekk si réewum Sénégal ñoom it naqarlu ba maar day taali lii maire bii di Bilal Diatta def. Le Point ci naan maan fi mu ne maire ci boppam ñooy dund guddi gu bët setagul ci réew mi. Ña ngay alerté nag ci xoj goo xam ne xoj nañ leen ko miti na ci réew mi. Yokk nañ salaire liggéeykat municipaux ya, waaye percepteur ya mënuñu koo def ndax nag nee ñu base légale ak budget ci boppam moo manqué. Vox Pop naan maan waxtu woowu àndu gësam del daal dinañu ñu xaliwaat ba ca kaw dekkilaat jaasi xeex ga. Yéen kaay bi naan maan statu quo moo am ak nopp gouvernement gi jaakoor yi nga xam ne xaatimoon nañ ko. Am na ñeenteelu plan d'action goo xam ne war nañ ko amal ci réew mi. Ña nga naan nag lépp loo xam ne am na ci contexte ba nga xam ne épidémie dafa am ci réew mi. En tout cas lu ca tukkee fatu gouvernement gi la de, ndax ñoo matalul la nu dige woon, ñu fas yéene banque seeni yoxo. Booba leen dépendant yéen kaay mag naan maan bu ñii di gàmmu dee ñee ngay raas déem. Mouvement Masla bokk ci coalition Diomaye e soob na loxoom ci rentrée scolaire 2025 2026 bi. Massamba Diop jébbal ay kit scolaire ay élèves ya nekk ca diwaanu Thiès, gannaaw ba mu leen jébbalee ay cours de renforcement gratuitement. Massamba nga naan dara jàppale élèves wu Thiès yi ngir ñu am niveau, ngir tey ñun li ñu doon ñoom xale yi mën ko doon ëllëg. Ma nga naan yemuma ca, maa nga ca financement mag ña, waaye tam way laago yi di GIE ànd ca ak DER ba bëgg nag soxna yi it ànd ak DER ngir mën a mënal seen bopp, demal seen bopp, suqalikul seen bopp. Massamba Diop naan lii laa nekkee ca diwaanu Thiès. Waxtu woowu Sud Quotidien xamal ma ni moom ministre bi ñu dénk sénégalais nekk bitim réew ma ngay wax nag feuille de route am, moom Cheikh Niang wax ci multilatéralisme gi, médiation yi nga xam ne war na ko def ci CEDEAO gu dogot dogotee, waaye tam redéfinir politique étrangère nationale bi. Yéen kaay bi naan maan nee na ci lii la ne. En relief naan maan loo ci manti dee git moom Mamadou Djigo ma ngay félicité Sall ngaari di rafetlu nag ndono si nga xam ne rëy na te Sall bàyyil leen ko. Ancien directeur général bu ANAT ma nga naan téere Sall bi ouvrage de référence la. H5 motivation joxe ab leçon bu leadership continental mondial boo xam ne deesu ko laam-laamee. Ma nga naan Sall yaa ngi taxaw ci taxawaay boo xam ne daanaka àddina wërngal képp la ko nangul de, ndax sa ndono moo dëgër ñu mën cee jàppandiku ba ci kanam. Ma nga naan kon chance nga ngir Sénégal, chance nga ngir Afrique, ndax jëf gi nag buñ ko lambee Sénégal soriwul. Jàmm jë nga indi woon Casamance rek doyoon na ni nga moderniser suñuy infrastructure ma nga fi. Mbégte laa am ci doonoon sab collaborateur. Tribune Sport naan man loo ci manti dee git gannaaw ndam li mu am ci Balla Gaye 2, Siteu daal ma ngay minimiser Ama Baldé naan day ñuqali xool fu gën a kawe ak lu mën a am. Dikkati na coow li day fi mu ne Sall ngaari la. Tribune yéen a kaay naan man dañ koo tuumaal ne ab bor la daal di roñ-roñee leb daal ba géex. Sall nga jàpp réew mi daal di leb di jël bor ya di tey ci gafuk état ba. Bor yaa nga mel ni tulleeg maale ma nga bari, waaye nag coow la moom moo di la mu leb bokkul ak la mu déclaré, te loolu nag riita mbale na réew mi jamono yee. Tribune yéen a kaay naan maan ca yee temps la, waaye ci temps moom Sall ngaari day mooy tontu ci bor boobee nga xam ne det caché daal lañ ko duppee ci réew mi. Sall nga naan du dëgg. Ma ne ko en Tribune yéen kaay naan man en tout cas mooy wax de nee na du dëgg. Sall nga naan mënta nekk ci mim réew, nan lan mën a nëbbee ab bor ci mim réew te Cour des comptes yëgul, Assemblée nationale yëgul, ministère des finances yëgul. Ab dette publique nag ma ni la mënee su ko nëbbee nii daal, ndax nag bor boo ko defee e faaw gouvernement ba jël engagement ak bailleur ba, ab convention financière la boo xam ne faaw Cour suprême wax ca. Beneen bi Sall ne dette extérieure bi ci boppam ci devise lañu koy libalee. Ñun dañoo am ab monnaie locale CFA la, bu ñëwee faaw mu jaar BCEAO, banque centrale bi nga xam ne juróom-ñetti réew la daal di lëmb ñu wecciku ko. Banque boobee nga xam ne mooy jotee xaalis ba bitim réew nga xam ni moo koy wecciku def ko CFA door koy jébbal état bu réewum Sénégal. Doone ma yëgul nan la nu mënee jël nag ay milliards sans surveillance multilatérale bu FMI nga xam ne fi la dëkk. Tribune yéen kaay naan maan waaye ministre Abdourahmane Sarr ma ngay tontu Sall. Ah yéen kaay des média bi naan maan ministre bu économie ak bu finance ma ngay tontu Macky Sall. Pape Moussa Traoré jottali ma kàddu yi, ma nga naan FMI nag dina expliquer ci conseil Administration bi mu war a amal naka nag transmission données yi nga xam ne baaxul yu Sénégal yooyee naka la mënee nekk jaarale ko ci cadrage macroéconomique mën a am laataa ñuy gis bor ba amit gannaaw ba nga xam ne gis nañu bor ba naka la mbir yi mën a nekkee laataa ak après interprétation. Moom ministre Abdourahmane Sarr naan ay paiement nag mënees na ko defee directement ca bitim réew te du jaar ci banque centrale. Ay décaissement it ñu mën koo def ci ressources extérieures te tay tay lu bañ koo dugal ci déficit yi ñu rapporté man koo bañ a comptabiliser nag ci dette bi. Waaye nag coow laa nga ca waxtuk fay ga ndax fay ga moom faw trésor yëg ko. FMI nag keroog ca conseil d'administration war naa expliquer nag ne detuk Sénégal gii mënees na ko soutenir ba dalub xel daal mën a amaat. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas Sall ngaari bawul bor ba de moom Macky Sall ngay démonter benn par benn accusation ya ma nga naan xel ci boppam moo ko nanguwut te li ma leb nag daanaka ci réew mi la dugg de. Sall nga naan lan lan may reproché accéléré nag leeraay gi ma def ci réew mi yépp lan lan may reproché jox Sénégal ay infrastructure yoo xam ne mësu koo xam ma ne lan la ñu teg sama ndoddu moo tax ba fi mbir yi toll ma nga naan nag bëgg nañoo xam terme de référence yi waaye surtout nag rapport bu audit bi ndax loolee mënta ñàkk. Vox Pop naan maan wax na ca téeréem ba de ca émeute yi nga xam ne am na 2021 jàpp 2024 moom Sall nag mel ni kuy dompataat ab néew daal ma nga naan leen violence boo xam ne teguñu ko fenn moo amoon ci réew mi. État bi nag lu mënta am dafa naan comm taxaw li ma def je l'assume. Dañoo dal ci kaw ay institutions de la République pour la première fois ay leader politique taxaw publiquement naan nag nanu yàq réew mi. Sénégal mësta xam lii ba muy Sénégal ak tey brutalité bi amoon ci réew mi ma ne la réew mi mësu koo xam. Ay ingérence étrangère yu am solo amoon na fa ay courant extrême gauche ak ay mouvement radicaux yoo xam ne kenn xamul fu nu jógee daal. Te tey ba ma soree ci laa xam te mu wóor ma dëgg-dëgg ne action yii nga xam ne dañ ko doon def di bañal état cëram di ko songu plan la ñu tegoon ngir nag néewal doole Afrique de l'Ouest bi yépp. Sall nga naan ci wot ca mbañ gàcce ya la ñu falee nguur gu bees gi bég naa ci ndax nag ab choix askan wi la seen bëgg-bëgg la te respecté naa ko. Waaye nag jël nguur ci anarchie ci insurrection Macky nga naan duma ko nangu ma nga naan ñay wax ci poste premier ministre nag daanaka dañoo war a xam ne moo war a nekk ca tour de contrôle ba di xool lépp nag. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas gaaye ngay dal Sall fu ne waaye ka ko defal interview ba Aziz Rock ma nga assumer carrément naan baaluwul kenn xamoon naa ni risque la président Diomaye ak Ousmane Sonko dinañ ko seetaan te dinañ ci jàngees lëf nag te am naa confirmation ne bari na ci chef d'état yoo xam ne e seetaan nañ interview ba booba. Libération yéene kaay naan man réew mu jaxasoo dëgg la ñu toll fi mu ne. Papa Mawa Diouf jàpp nañ ko njiital ASER ko porte plainte ma nga garde à vue. Serigne Bada Kéemaan ay kaddu la teg yoo xam ne teggi newul jëmale ca Ousmane Sonko ñu ne procureur moo autosaisiru téye nañ ko teg ko loxo ni ki démb. L'Observateur naan maan waxtu woo yi njabootu Madiambal Diagne ñoom ñëpp ña nga kaso soxnaam tëj nañ ko ñaari doomu Madiambal Diagne tëj nañ leen ni ki démb toppee leen association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment de capitaux ñu def ko nag ci groupe criminel organisé jaaree la ko nag ci facilité goo xam ne exercice su seen activité professionnelle moo leen ko may. Ñu leen di toppee lu toll ci 1 milliard 176 million sori lool ak 21 milliards yi nga xam ne ña ngi koy roñ-roñee topp Madiambal Diagne li ñu ne dañ koo encaissé nag ci société bii di Pharaon la ñuy toppee juróom benni doomam niki noonu it soxna Mame Binta Diaby mi géré société ba. L'Obs naan maan sëriñam it jàpp nan ko ngir association de malfaiteurs. Le Quotidien naan maan dossier Madiambal Diagne bi benn la waaye développement yi daanaka ëpp na 100. Serigne Saliou Diagne réquisitoire ba visé wu ko terewul yóbbu nañ ko kaso. Le Point ci naan maan réew maa ngi jël bi jalaa ñoo ñebbe Macky Sall ngi wax te noppiwul. Mansour Faye ma mu daan dal tëj nañ ko tijji nañ ko terewul Aminata Touré daal mi ngi nekk ci cell goo xam ne maar day taal yi mii mee ngi ñëw. Yéen kaay bi mel ni ku naan koon mi dikkal foo ne Tribune mel ni ku naan maan mbaalu laal Sénégal nag laalu ko. En tout cas Sénégal ña nga jublu ci loo xam ne rentrée scolaire la waxtu woo xam ne ñàkk gaa ngi mel ni tulleeg màlle ay dépenses yoo xam ne war nañ ko amal ci rentrée gi père de famille yi fi mu ne lantal moom moo di lees dugal ci gémmiñ yi année scolaire gii ndoorteem am ci waxtu woo xam ne daal taxi yaa ngi mel ni tulleeg màlle te góorgóorlu attanu ko njëg gi nu waxoon dañ koy wàññi ñu yóbbu ko ba jëmmi jamono. Yéene kaay bi naan man en tout cas ci temps ci lañ war a amalee ubbite l'école gi. Sud Quotidien naan man en tout cas plan d'action hydrique jëmale 2063 ab vision africaine la boo xam ne ndox la laaleel adopté nañ ko daal ci dénduk Afrique. L'évidence yéene kaay naan man waxtu woowu moom maître Bamba Cissé ma ngay toxal waaye lépp daal scandale yu bilaal yi nëbb na ko. Laas naan man parti socialiste soowe nañ ko ci tas tasaaroo tribunal ba nag annulé na procédure bi nga xam ne engagé woon.
Nañ ko jëmale ko ci Aminata Mbengue Ndiaye. Abdoulaye Wilane, porte parole ba, naan li leer ba leer daal mooy la amoon Parti socialiste dootul amati. Laas naan maan bul dem de, ndax wopp yi nga xam ne mooy maladie cardiovasculaire ya, docteur Oumou Kébé Ba, cardiologue la, ma nga naan nag ma nga représenté 100 boo jël 22 ci wopp yi nga xam ne moom la ñu duppee wopp yi dul wàllaate ci réew mi. Le Soleil yéeni kaay naan yi wàllaatee fi de, fièvre de la vallée du Rift la tudd. Fi mu ne nag ab riposte bu am solo la ñu organisé. Bilan ba yegg na ci 8 nit yu ca faatu, 28 ci cas yu ñu confirmé. Ab campagne de vaccination amal nan ko jëmale ko ci jur yi. Loolee nag ngir bëgg wàllante gi daal di dakk. El Hassan Sall, gouverneur bu Saint-Louis, ma nga naan sensibilisation bi fi mu ne nag mooy sunu arme bi de. Faaw ñu xam leen nag wopp gaa ngi fii ci réew mi, wopp gaa ngi wàllaate ci réew mi. Nañu jublu ci cet gi, nañuy togg ndawal yi ba mu ñor. Lu ko mooy moom jële ko fi dina metti lool. Tribune yéene kaay naan maan waa OIS, rawatina Babacar Mbaye Ngaraaf, ma nga naan ubbi teg l'école yii, faaw mobilisation populaire am ci ndax maladie fièvre du Rift mi ngi fi. Am na ci l'école yoo xam ni dañoo fees ndox. Su àndeek épidémie am ci réew mi, élèves yi dañ leen di exposé à tout moment ak lu mën dikkati na ay digg yoo xam ni mënee su ko matale ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man lii laay xëy ak yéen. Waaye tam guerre goo xam ne tàmbali na te kenn xamul fu mu yem, am diggante APR ak Pastef. Tribune naan man tension ah fi mu ne nag boobule guerre, dige yoo xam ni def nañ ko ci réew mi te mënuñu koo matale. Président Diomaye ak Ousmane Sonko dik ko Sénégalais yi, soo moytul nag moo nar a xattar bi Pastef ba biir weex daal di riig nag ci suuf. Tribune naan maan ay polémique am na ci fond politique ya, polémique am na ci jàpp gi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Waaye loolee nag xamb na taal bi, gën koo jaxal kay, gën koo boyal. Fi mu ne nag jàmm daal di jeex daal. Dige yi ñu defoon ci magasin témoin ya, waaye tam tebbi agence tàbbal géej, loolee fàtte nañ koy tàbbal géej. Ay dige yuñ defoon ci fond politique ya, dige yuñ defoon ci wàllum justice, dige yuñ defoon ci wàllum xëy mi, dige yuñ defoon ci wàllum ñaari tur yi. Yéenekaay bi naan maan e fàtte nañ ko. Ah, L'Enquête quotidien naan maan fi mu ne réew mi ci temps xam nga li fi xew. Ma ne ko mun ma ay délit d'opinion, ña ngay atte nit ña nag ci seenu xalaat. Fi mu ne ku yebul tëj sa gémmiñ, ñéppan ci sursis fa yàllaaxu. À tout moment ku ne mën nga seen sa bopp ndungu sinde. L'Enquête naan maan waxoon nan ay assises dañ koy amal ci réew mi, ay dige lan ci defoon, furaas daali xidéem dan caa boole kay jël ab yet di fàq ndigg gaa yi nag ci ñi nga xam ne ñoo ngi wax loo xam ne àndut ak ay xalaatu régime ba. Yéen kaay bi naan maan offense au chef de l'État mi ngi fi, diffamation mi ngi fi, discours contraire aux bonnes mœurs mi ngi fi. Fi mu ne nag ngànnaay la yoo xam ne gàddu nañ ko roñ-roñeeg moom. Ku wax lees waxul xam nga foo jëm. Ma ne ko mu ni ma nungu siin, ma naan ko maar day taali. Organisme public yi ci boppam fi mu ne ñooy porté waate plainte, e kun ci porté plainte ku yebul say mbokk saraxal la, defal lay ñaan, toggal la laax, ndax soo amul ñaan dëgg. Yéene kaay bi naan maan ma ne la ndungu siin nga jëm. Les Échos yéene kaay naan maan Papa Mawa Diouf Mazer porté plainte, moom porte parole bu APR day mi ngi ci guddi gu bër setagul. Retour de parquet lañ ko may fayalooxu mbaadu nag dafa nar a dugg instruction. Yéene kaay bi naan maan en tout cas laaj taxaw na ci moom. L'Observateur naan maan fi mu ne nag ki sampu te yéene kaay bi naan maan tension ah ñaari tànkam ma nga talalu. Ma ne ko fu mu jëm? Mu ne ma ca yoon. Fi mu ne nag yoonan ko xoj ba maar day taal yi. Ma ne ko kanam? Mu ne ma xanaa Moussa Bocar Thiam moom bàyyi coupe internet. Yéene kaay bi naan man reddition des comptes bàyyiw ko fa. Ay réquisition yónnee nañ ko ay notaire ak institution bancaire. Lan ca jublu nag moom moo di def inventaire nag ci am amu ancien ministre ba nga xam ne fi mu ne daal namm na ay tànkam, daas leen ba nu ñëw mu ne tër anamu bitim réew. L'Observateur naan man information judiciaire ubbi nañ ko nag jëmale ci marché aménagement bu PTN ba, ay zone d'ombre yoo xam ne leerul am ca procédure de paiement ba, ay note écrite yoo xam ne ay décharge la. Yéene kaay bi naan man ñoox nañ ko riig ko ca dossier ba bitim réew ga mu nekk. Moom avocat ba nag ma ngay dëggal xibaar ba, ma nga naan laalewul taxewul ne ab acharnement politique la, xam ne ni amul benn koppar goo xam ne alalu mbooloo la boo xam ne mënees na ko riig ci ndoddam daal, ne moo ko ni tungaañ daal di koy jël. Lu ci manti am daal ma nga bitim réew gaaye naan kon ñibbi si layal sa bopp. Loo ci manti dégg liyey dëgg ah. Yéene kaay bi naan man coowal ma jambal jaañ la am na la ca yees de. 10 milliards ci suñuy koppar yokku na ca, bokk na ci 4 milliards yoo xam ne dañ koo jot ñaar yoon te tey xel fekk 1 milliard yu teg ya loo xam ne ay chèque la soxna ma jambal.
Diagne moo ko jël juróom-ñaari yoon. Ma ne ko mu ne ma juróom-ñaari yoon. Les fa yéene kaay naan man fi mu ne kay moom Madiambal Diagne mbire ma ngay gën a tardé e toppeetuñ ko 1 milliard, waaye ña ngi ci 12 milliards. Le Quotidien naan man Madiambal nga indi ay gindi, waaye tam wane pôle d'avocat ya nga xam ne am na ko. Tribune yéene kaay naan man contrat ba dox diggante Madiambal Diagne ak Ellipse dañu ko enregistré ca impôt 2020. Kon fii mënees na fee wax waxu blanchiment am de. Libération yéene kaay naan man coowal Covid 19 lay jeexagul de, ndax contrôle judiciaire la nekkoon moom ex-DAGE bu ministère de la Santé, waaye yëkki nañ contrôle judiciaire ba bañ weex, tàbbal nañ ko géej. Chambre d'accusation ba nag ma nga décerné benn mandat de dépôt, jébbal ko Ousseynou Ngom. Moom moomee joxe woon na caution 220 millions, jébbaloon na caution ab wila taxoon mu am ab contrôle judiciaire. Yéene kaay bi naan maan moom parquet ba ma nga mel ni ku naan kon duma ko laal, duma ko jege, te naan kon kaso kay fayallaaxu. L'Observateur naan maan tension, ma ne ko man mu ne déet. Benn ci Babacar Mbengue, maire bu Hann Bel-Air, nee na jotee ma Khalifa Ababacar Sall moo andi seenu tàqalikoo. Ma nga naan jege ñaale Pastefam déet, en tout cas dogalagu ci lenn. Kon Babacar tension. L'Obs naan maan beneen ba ma nga jëm nag ci président Diomaye ak Ousmane Sonko, ña nga taxaw nag ci cocktail explosif goo xam ne e moo raw molotov de, ndax nag teggi gii ñuy teggi marchand yi mën naa kalaate à tout moment seen kaw, ndax nag fi mu ne ñàkkub xëy dafa tongal askan wi. Gaaye nag faf jàpp ca leen gis. Laas yéene kaay naan maan laaj bi samp fi mu ne nag moom moo di lan mooy dawloo Sall ngaari lam tooro Bourguédé moo Sall looy daw di làmbaatu diggante ONU wala del siwaat ci politique ci réewum Sénégal. Direct News naan man en tout cas fi mu ne candidature am ci Nations Unies yi ma nga naan duo président Diomaye Ousmane Sonko pare na leen ko. Lii la leen di wax ci suuf de di ko yóbbante, pare na leen sama candidature bi, lu ko may ma ñëw sonal si leen 2029. Ndax nag waxi Sall yëpp daanaka loolu la ëmb de, ndax nag ma nga naan écarté wul doon candidat ca mbootaayu xeet ya, su nekkee nag mën na ko yikkiwaat, waaye nag faaw nag réew Afrique yi bëgg ko. Condition boobu mu def ci candidature am mooy nag koon ñëw leen pare na ma wala 2029 mag yéena. Te goro sa Mansour Faye yàggul ma nga doon wax naan di ngeen réccu demu Sall wala dinaa fexe ba mu ñëwaat 2029 ci nguur gi. Te politique gu Sénégal nag mënee su ko sonde de, mook la borom ba di dogal ci ñun mooyam day xëy rek màbb sunu kaw. Kon Sall mën naa signaler gauche jàdd droite na ko ko Wàdd jàngalee woon. Yéene kaay bi naan maan contention. Walf Quotidien naan li Sall di daw day man lii jaaxal na ma. Ibrahima Bakhoum, journaliste analyste politique, naan fi mu ne nag opinion bi lay waajal cib combat, Sall day xeex de. Moussa Diaw, enseignant chercheur ci wàllu science politique, naan guerre politique bi nag fi mu ne dafa ubbi de, te Sall à tout moment mën na songu duo bi. Tribune yéene kaay naan maan catastrophe agricole moo am ca Ñeseen ci département bu Foundiougne, lu toll ci 200 ci hectare ci toolu dugub ak toolu mboq ak toolu gerte, ndox ma nangu na ko. Baykat ya foofee ñi ngi ci njàqare goo xam ni maar dey taali. Laas yéene kaay naan maan CUSEMS fi mu ne nag moo kalaate ay jaamaarloo yu métti am ci boppuk syndicat ba. Élection Alioune Diouf gi nag ci boppam moom la gaa yi tàmbalee ñurum ñurumee ci suuf. Ndongo Sarr daal di ne ab congrès boo xam ne congrès tu la rek wérul, dañoo violé te mu leer naññ statut ya, délibération yi baaxul. Babou Diouf naan dañoo bëggoon imposer ñu ab congrès minoritaire. Juge des référés saisir nañu ko, woolu nan daal beneenub congrès. Booba L'évidence yéen kaay ma nga naan maan yéen ña daw e bu leen yeboo takk seeni bagage te waajal de. Fi mu ne nguur gi moom it takku na ba mel nu sayub naanaa del si ci réew mi la leen naral. Ma ne ko lan mu ni ma indi kay nguur gaa nga ca de. Réew mi ko di jee naan maan ci répartition service yi ci réew mi moom président Diomaye def na ko séddalim bukki bi bukki bi njuur bi sàmba nguufaan na nag ca la ëpp ca répartition ya. Le Quotidien naan man yokk cere dolli ñeex. Fi mu ne Déthié Fall moom lu bari ci nguur gi e dénk nañ ko ko de. Les Échos naan man Déthié Fall ak Abdourahmane Diouf e gonflé nañ leen ba mar day taal yi. Lépp loo xam ne dafa laalee wàlluk tabax ak infrastructure Déthié lañ ko jébbal. Sonaged ak direction bi xeex wàlluk encombrement, docteur Abdourahmane Diouf lañ ko jébbal. Booba Le Point Actu ma nga xëy nag ci FMI mi nga xam ne dugal nañ ko ci guuta daal ci njàqare goo xam ni mar day taal yi, bor boo xam ni dañ koo nëbb wala déclaration yoo xam ne daanaka dafa erroné, kenn xamul fees taxawee. FMI mi nga xam ni moo war a contrôler données ya, ñu war koo jébbal rapport bu Forvi Mazarga, xamle na ni 7 milliards ya ñuy wax nag ci dette cachée ya, déclaration erronée la ko tuddee. PM Ousmane Sonko taxaw fa mu taxaw rek ne ko ab bor la boo xam ne dañ koo leb ba pare nëbb ko askan wi. Moom Sall naan lu ci mënti am daal maa ngi xaar rapport bu Mazarga. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu Margot Dia, responsable politique farlu, moom it ma ngay alerte ca Moustapha Diop, ma nga naan dafa des te kaso ba ndax day déranger ci xalimal Younoussa Baldé. Margot Dia naan tension ah juróom ci ministre ma ni la topp nanu leen ci reddition des comptes ga, moom Moustapha Diop képp moo ca des te kaso ba. Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima, Mansour Faye, Ndeye Saly Diop, ñoom ñëpp génn nañ kaso. Fi mu ne moom maire bu Louga ma nga ca kaso rek. Margot naan bu leaderam desee sa kaso dafa fekk ne dafa déranger. Ci 40 ci candidat yi am ci élection législative yi ñu génn, moom Moustapha Diop moo ci nekk ci juróom benneelu place ba. Tey kenn mënta tudd politique bu Sénégal te tuddoo ko. Ña nga jugee woon ci 700 million tàbbi ci dikkati na. Coow li moom moo di mbënd maa nga ca Touba. Tribune yéen kaay naan ma inondation yi ca diwaanu Touba day daanaka daal dinay nguufaan nag ca dëkk ba. Yéen kaay bi naan man taw ya mitti na diggante altine ak talaata ci ngoon. Taw yu mitti waay moo wàcc ca Touba. Yéen kaay bi des média bi naan maan moo taxit sonal na waa Touba. Am na yenn ci zone yoo xam ne charrette képp képp ma ni la moo mën a amal dem ak dikk ga. Gaay nekk ci tumuranke goo xam ni maar day taal yi. Woto yi ci boppam gaare nañ leen, mënatul jaar ca xàll ya. Ay njabootug lëmm muccal lan mën a muccal ci seeni bagage, rëccal ko, génnee ko ca kër yi, ndax kër yu fees dell ki ndox. Am nay effort yoo xam ne autorité yi def nañ ko, waaye tension. Tribune naan man tension, ndax fi mu ne Touba ay askanam ndox mi laal na leen de, te laalu leen ndànk nag. Ña ngay woote ñu gën leen jàppale. L'Observateur naan man mbënd ga ca Touba, lu ëpp 600 millimètre ci ndox moom la ñu enregistré. 10,001 ci ay njaboot mbir mi laal na leen. Fi mu ne nag ña nga ca ay bas-fond ca diwaanu Touba. Abdoulahat Kamer bu Touba mosquée ma nga naan état bi mi ngi def ay jéego, waaye fi mu toll nii mbir yi fa mu nekkoon ci gravité daanaka mani la daanaka rek buusewul. L'Observateur naan maan demal ci Ngiraaneen, ma nga naan maan demal ci quartier Maam Jaara, ma nga naan maan demal fi ñuy wax Firndawsi. Yéene kaay bi naan maan demal ca Kawsara, demal ca Feto, mbaa nga dem ca Busoobe. Ay quartier la yoo xam ne daanaka dund fa mitti na wala. Sud Quotidien naan maan waxtu woow réew mi daal fu waay neex teg sab saak. L'Observateur naan kon ma ñëw rek, may ma ma ñëw de balaa ngay xuus. Ma ne ko ah, mu ne ma ñenu jële woon ca Kolobaan, fi mu ne roñ roñu nañu seeni bagage ak i tànt, ña nga dem kay ca Mamel. Sud Quotidien naan kon mën naa yeggali, mu naan kon ay ca, mu naan maan Sénégal ci boppam soo bëggee dégg dëgg mooy réew moo xam ne réewu désordre la, occupation anarchique moo fi am. Fu waay neex lal sak basang, fu waay neex teg sak table, fu waay neex tant sak mbaar. Mbedd mi daal daanaka din ko dippee mbeddum buur nees ko jëfee, ñu encombré espace public yi. Yéene kaay bi naan man ñu ne déeta waay, fu waay neex sànni sab mbalit, pollution bi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Sud naan man bul demagum de, ma ne ko yiggali rek. Mu naan man tapage nocturne mel ni tulleeg màlle, bu ñii di gàmmu ñee di raas déem. Dëkk gi nag daanaka xat gi mu xat tax na nag lu ne dina am ci biir dëkkoo gi daal. Laas yéene kaay naan man en tout cas moo taxit États-Unis e jël na yadde riir wutali sunub digg ginnaaw. Américain yaa nga fàq seenub yat, ma nga naan ñoon tell yéen a ngi dégg, ñu naan ah. Mu naan yalwaan nga ci seen réew bari na, ma nga ñuy dooraat tell, ñu naan ah. États-Unis nga naan traite bu personne am na seen réew bari na te du yoon, ma nga ñuy dooraat tell, ñu naan ah. Mu naan seenum réew Sénégal yéen a ngi exploité xale yi ba maar de Italie. Laas yéene kaay naan man département américain ba ma ngay woote nag ñu daal di taral xeex bi daal, ndax seen rapport 2025 bii bu département ba la mu wane ci Sénégal e yéene kaay bi naan man jéggi na dayoo wala. Le Quotidien naan man fi mu ne réew mi jaxasoo, mélangé mélangé kay ba maar de Italie. Yéene kaay bi naan man tension, ndax direction générale bu impôt et domaine fi mu ne ab virus daal moo ni ñàpp machine ya. Impôt yi fi mu toll nii black out la ñu def, rançon lañ leen di sàkku, ay hacker ñoo ko def. Fi mu ne roñ-roñu na nag daal di dugg ci biir machine yi di sàkku nag mani la ñu jébbal leen ko par lu ko mooy nag e mbir mi mën naa gën a tardé. Matériel informatique bu direction générale bu impôt et domaine fi mu ne dara doxatu ca, lépp taxaw fa yallaahu. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan man Parti démocratique sénégalais ma ngay wax nag ci crise multidimensionnelle bi nga xam ne e moo am ci réew mi de, waaye ma ngay alerter ci situation bi nga xam ne moo am ci réew mi. Booba Tribune yéen kaay ngi naan man semaine bu reboisement diggante Yeumbeul Sud, Kër Massar Nord ak Kër Massar Sud. Conseil départemental ba yëngal na gësëm Kër Massar, lu toll ci 200 ci garab reboisé nañu leen. Ña ngi ca ànd ak secteur forestier bu Kër Massar ci projet bu réhabilitation ak stabilisation bu dune ya laalee littoral nord bu Kër Massar. Professeur Babacar Gueye, njiital conseil départemental ba, 2 at a ngi nii muy amal activité productive jëmale ci domaine bu environnement, laalee ci nag ak direction bu eaux et forêt, lépp nag ci xeexu géej nga xam ne mi ngi dardari jëme kër ya. Programme bu reboisement ba ñu amal ko ca littoral nord bu Kër Massar ba ci distance su 4 kilomètre ca Gàddaay ak Malika. Am na yeneen activité yoo xam ne dees na leen amal ci projet bii, bokk na ci formation nouvelle technique ak technologie bu production maraîchère, gestion bu pépinière, importance su foresterie urbaine, éducation environnementale ak application bu groupement bu femme ak élèves yi, niki noonu association ndaw yi, relais communautaire yi ak ñi nga xam ne dañoo amee laago. Lii tax na kon ñu faciliter intercommunalité diggante conseil départemental bu Kër Massar ak collectivité yi nga xam ne yu circonscription bi la, jaaree ci convention yu ñu xaatim ak ñoom ñooñee. Booba L'Observateur naan man ab scandale présumé moo am laal convention de substitution bu débiteur ya. 20 patron yu société fi mu toll nii enquêteur teg nañ leen gët. Yéeni kaay bi naan maan 238 milliards yu toftal 190 millions. Fi mu ne parquet financier ba lii lay tuppulu. Ay convocation moom jébbal nañ ko ñamu soxal ngir laaj leen. Am na koo xam ni ma nga biir kaso. Homme d'affaires la boo xam ne daanaka yin gën a xam ci réew mi la. Moom it bëgg nañ ko ronxee ca kaso ba ngir laaj ko. Benn ci société moo laale ci société yi nga xam ne dossier bi laal na leen daal. Ak lu mën a am, yéene kaay bi naan maan bul dem te waxoo ci Parti socialiste mi nga xam ne fi mu ne wekk na destin daal. Jóg wala faatu fayalooxu lii moo fi des. Tribune yéene kaay naan maan fi mu ne ñi ngi waxtaanee waxi Octobre rose ci réew mi. Yéene kaay bi dee média bi naan maan Bougane Gueye Dany ma nga profito ci Octobre rose googee rendre hommage Momy Dany. Ma nga naan ko ña ngay waxtaanee Octobre rose ci octobre gi, ña ngay waxtaanee wopp cancer ci weer wi. Waaye lu ci mënti am daal, yaay incarnation bu courage dëgg, bu jom ak fit, koo xam ne daanaka cancer faagaagal na ko waaye mayu ko dara, te feebar nga nag dignement. Moom Bougane nga naan kon Octobre rose nekkul dong ab campagne, ab cri la, promesse la boo xam ne ña ngi ko jébbal képp koo xam ne yaa nga am wopp cancer gii. Le Dakar waa naan maan ma ngay sargal soxna sa njiital Gëm sa bopp, naan kon xeex nga xeex ba wane nga ci courage, daanaka nga doonub leer weer wii et des si faase sa tur de. Weer wii daanaka ràngoo na sab tur ba faw. 5 fan ci weeru octobre bi, ñaareel bi ata ngi nii nga ngi nga noo suuf, nga dem bàyyi blessure yi ba tey di dardari di miti, nga dem waaye bàyyi fi mbëggeel goo xam ne ak doole joo xam ne e moom i deesu ko fàtte de, ndax danga ko incarné nag ci sa feebar, say souvenir doonub jant, sa force ak sa reetaan, waaye tam sa mbëggeel e wéy di ma xàllal yoon wi. Géye nga naan kaan maa ngi ràngoo dëj bi ci sama dënn, waaye soppi naa Octobre rose def ko appel collectif goo xam ne ab mobilisation lay doon. Campagne bi waratul doon ab symbole, ab cri lay war a doon, hommage la war a doon ci soxna yi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi xeex cancer du sein. Ma nga naan kon sab tur yow moomi dani day wéy nag di tarxiis ci nopp yi, di wéy di nekk ci làmmiñ yi, doon ndam loo xam ne dëgg-dëgg mbëggeel am na ko ci fàtte. Yéeni kaayib des média bi naan maan bul dem de, ndax président Diomaye ma nga sàkku ci gouvernement ga mu daal di wéyal xeex ba daal ak action yi nga xam ne dina mën a tax ñu daal di prévenir cancer du sein, waaye tam def prise en charge boo xam ne dina mën a jàppale malade ya. Walf Quotidien naan maan balaa ngay dem nga xam ne gouvernement ñaari catégorie la ñu am gannaaw décret répartition ya. Jàppal ni président Diomaye ak Ousmane Sonko ak Déthié ak ñeneen ña dafa am ci biir daje nag. Fi mu ne primature moo leen di contrôler. Les Échos yéene kaay naan man séddaleem bu ki am ci réew mi daal, Dakar daal di générer 100 boo jël 46 ci richesse nationale bi. Kédougou daal di présenter PIB par habitant goo xam ne daanaka sut na moyenne nationale bi. Secteur tertiaire ba nag ëmb li ëpp ci moitié ba. L'évidence yéene kaay naan maan ak lu mën a am et Ousmane Sonko niw lug moo am ci réew mi de. Pat pataara la Ousmane Sonko maye ci réew mi, def te ni cell la Ousmane Sonko maye ci réew mi, dal ak sérénité la Ousmane Sonko maye ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan dan naan si la parole est d'argent, le silence est d'or. Et lii la Ousmane Sonko nekkee ci temps ci réew mi de. Même attaque yi bàyyeekoo ci opposition bi, di bàyyeekoo ci Macky Sall, bàyyeekoo it ci ay défenseur am, lii mi ngi bàyyi Ousmane Sonko mu nekk ci ruqam, waxul daal jëful. Le Témoin yéene kaay naan en tout cas ak lu mën a am, Sall ngi yëngal waa Pastef ba maar day taali diggante diplomatique nga xam ne woote na ko ci bitim réew, waaye tam revanche politique bu mu mel ni da koy jël. Et Sall ngi yëngal Pastef. Libération yéene kaay naan maan ak lu mën a am, am na drogue boo xam ne saisir nañ ko ci anam mu doy waar ca Touba Guédé. Soxna si am 66 moom lan fekk ci moom mu yor drogue ba, man ko ranxoon ci siwo ba ñu demee këram ña ngi fa fekk juróom ñeent ci ay blogu ya. Dikkati naa wuré wa dem na kën waxu mag dem na ndaa daali faw jëlaam. Le Quotidien, Le Quotidien naan man tey ba sub dëgg ngir Sénégal. Yéene kaay bi naan man programme bu bees boo xam ne FMI war na ko siixal Sénégal e ña ko doon xaar ndaa daali ma ne ko mu ne ma ne doon xaar duñ xaar di tey jii lépp dina leer. Délibéré ga ni ki tey la conseil d'administration bi ni ki tey daal la ñuy dajee. L'Observateur naan man fi mu ne FMI ak Sénégal e wan nan ginnaaw nag ay soupçon de ci di laam-laamee dette publique ba dañ koo dëxëñam déet. Fi mu ne nag institution bu Bretton Woods dina dajale ni ki tey comité exécutif am te waxtaan nga daal dëgg-dëgg et Sénégal lay laale de. Les Échos yéene kaay naan man conseil d'administration bi ni ki tey la kaawu Sénégal la ñuy waxtaanee te leerul nag ñu waxtaanee dëgg-dëgg ne DST bi nag déclaration gu bon ca borgam déet. En tout cas fas nañ yéene waxtaan ci programme boo xam ne bu yees la bu ñuy tegal Sénégal. Marché ba nag ma ngay réagir positivement ci obligation yi nga xam ne war naa mën a jeex daal. Tribune yéen kaay naan man boobule waxtu e réew maa ngi ci danger goo xam ni maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan man boulanger yu réewum Sénégal fi mu ne war nañ Songu gréew nag, gréew goo xam ne deesul lakk mburu ci réew mi. Mburu moom anaani mburu kay mooy ñaabar ñaabari dëdduñu wannu ginnaaw woon bàyyee noog sunu naqar diggante altine ak talaata gii. Yéeni kaay bi dee média bi naan man ngeen jàpp ne mburu moom kenn du ko lakk ci réew mi. Waxtu woowu ñi ngi ci danger goo xam ne maar day taali, jàpp leen bopp yi. Yéeni kaay bi dee média bi naan man ñi ngi ci danger insécurité goo xam ne doy na waar moom ci Ndakaaru ak ci biir réew mi. Éclairage public yi matul, réew mi lëndëm na. Loolee nag jox fit nag def katu ñaawteef yi. Fi mu ne lëndëm kay rocc jàmm. Réew moo xam ni ma ni la éclairage public daf fee indispensable te amul e rocc jam jël place am. Benn semaine mënoo koo toog te déggoo ab càcc wala violence goo xam ne am na ci réew mi. Càccu woto geeg moto gi moom e daanaka foo ko làmb daj ko ci réew mi, muy Ndakaaru muy banlieue. Sàcc gi moom ci wàllu woto yeeg moto yeeg ñoom seen. Yéene kaay bi naan maan moo doy waar kay. Booba yéene kaay bi naan maan réew maa ngay biijoo biiju be. Syndicat yu industriel alimentaire yi, pacte stabilité sociale ba nu xaat yi moon xotti nan ko tereet monde du travail. E yéene kaay bi naan maan ñoo mer daal ba daal di futtu. L'Observateur naan maan booba day fi mu ne l'enquête moo daal di door ci bakkan yi nga xam ne rot na ci réew mi am ci manifester 2021 jàpp 2024. Yéene kaay Futurs Médias bi naan maan tension, ah, division des investigations criminelles ak section de recherche fi mu ne dugal nañ seen loxo ci mbir mi leer rek. Yéene kaay bi roof nu nag ci secret mécanique judiciaire boo xam ne coordonné nañ ko ngir lancer na ab enquête et violence politique yi amoon ci réew mi 2021 2024. Tension, ah, man ca yoonu leer. Yéene kaay bi naan man Abdoulaye Wade, frère bu Cheikh Wade, nga xam ne ak bal lanu ko dóor ca Parcelles Assainies mu daanu faatu, drapeau Sénégal ca loxo ba. Yéene kaay bi naan man niki noonu Binta Ba, yaayu Alassane Bari, nga xam ne ña ngi ko faatoon ca allée du Centenaire ya. Ñoom ñaar ñëpp woolu nan leen 10 heures ca division des investigations criminelles. Yéene kaay bi naan man bul dem ndax fondateur bu initiative zéro impunité Pape Abdoulaye Touré moom it woolu nan ko 10 heures ca section de recherche bu Colobane. Moom L'Observateur naatable ko ak Moussa Dramé, 35 ñu faat ko, Alassane Bari 17 Ndakaaru ñu faat ko, Pape Sidi Mbaye 20 at Kër Massar ñu faat ko, Mansour Thiam 20 at Ndakaaru ñu faat ko, Bounama Simpa ñu faat ko, Sadio Camara 18 ñu faat ko ca Jawbe, Cheikh Wade 20 at ñu faat ko fii ci Parcelles Assainies. Te yéene kaay bi mel ni ku naan maan ñamali la laas. Yéene kaay naan maan en tout cas justice moom yëngu na. Manifestation politique yi nga xam ne moo amoon ci 2021 jàpp 2024 e ku ci laale bul nelawati de. Yéene kaay bi naan maan ña nga cay tànki leeral ko. Vox Pop naan maan victime manifestation yi bu leen yeboo tàmbalee tex tex may ree ndax justice ubbi na seenug dossier. Fi mu ne nag waxtu dëgg ci boppam moo tàmbali. Ay soit transmis yu procureur de la République jébbale nañ ko. L'enquête bi tàmbali na. Vox Pop naan maan tension, Pape Alé Niang kay ñaabar ñaabari na dugal làmmiñam ca mbir ma. Ma nga naan exaction yi nga xam ne amal nañ ko 2021 2024 kenn laam-laameewul naan ñaaw na daal. Waaye nag fi mu ne la ñu war moom moo di protéger nag yi la institution. Gaa yaa nga naan Pape tojal yax wa. Libération yéene kaay naan man en tout cas enquête bu yaatu lool jébbal nañ ko section de recherche ci événement politique yi. Procureur de la République nag sàkku ci gendarme yi ñu dooree nag ci Pape Abdoulaye Touré. Audition yi war a tàmbali nar a gudd nag be L'évidence mel ni ku naan leen ak lu mën a am. Jàpp leen ni daal rentrée scolaire am na, waaye rentrée boo xam ne xonq daal la nar a def diggante revendication yoo xam ne syndicaliste yi ña nga ca école yoo xam ne fees na dell ki ndox. Yéene kaay bi naan maan sa def moom mayewul tus. Booba Le Quotidien xëy naan maan cyber attaque bu mitti moo daal di am direction générale bu impôt et domaine. Mani la mémoire am ba yëpp lañ daal di vidé. Booba moom impôt ci boppam ma nga naan mbir yi dafa dawandi. Yéene kaay bi mel ni ku naan maan lu cay dëgg. Tribune yéene kaay naan maan direction générale bu impôt et domaine day ña ngay indi ay ngindi ci mbir mii de, waaye ndax yey nañu lii mooy laaj ba. En tout cas service en ligne bi moom gaa yi nee nañu tàbbi na géej fa yàllaaxu disponible tul. Les Échos yéene kaay naan maan booba day jàpp gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Lépp nag laalee ay nitu politique ak i activiste. Pape Mao Diouf jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko kaso. Alxamis la ñu koy atte. Gaynde Makki bu jigéen ma nga kaso. Yéene kaay bi naan maan gaynde Makki bu góor it convoqué nañ ko. Làmmiñu daaru ak Boy Dakar yóbbu nañ leen kaso. Seenu procès altine bii la. Tribune yéene kaay naan maan laalee coowal as laalee saaga ci kanamu askan wi, discours contraire aux bonnes mœurs, ña ngay jàpp nit ñi nag di yóbbu kaso ba maar day taali. Booba Babacar Ba forum du justiciable ma nga naan ca Tribune yéene kaay e ngir leeral mbir yi nag procureur financier ci boppam moo war a amal ab conférence de presse leeral dëgg-dëgg opinion nationale beeg internationale dossier yi nga xam ni moom lay traité fi mu ne fan lan toll ci réew mi, lan nag la mbir yi laalee, maanaam koppar ga ci ñaata la toll, waaye tam répartition frais yi nga xam ne dañ koo jébbale e fan la daal di suruxaat dugg ca caution yi nga xam ne jébbale nañ ko te ñoom it ñu ne ñoo koy nangu nan ko ñaata la. Exercice la boo xam ne e faaw ñu def ko ngir.
Ngir leeral mbir yi nag, ndax nag pôle judiciaire financier, attention, e leeral alal gi lëndëm ci réew mi la ñaabar ñaabari wutali. Kon nag moom ci boppam dafa war a leeral alal ji mu jot, ñaata la ak fan lañ ko roxos. Justice gi nag ci boppam dañu koy rendre au nom du peuple, te askan wi nag ñi ngi dégg te tuñ tuñal lan nekkee gisunu. Loolee dina tax nag ñenn ñi nga xam ne fi mu ne ñi ngi rëf-rëfi di wax ñu ànd akuk dal. Loolee dina rassurer Sénégalais yi ci wàllu transparence ci reddition des comptes ga. Babacar Ba, Forum du justiciable, naan lii bu ñu ko defee et lii it bu ñu ko wanee leer nañ ñi lay def. Sud Quotidien naan man Parti démocratique sénégalais ma nga engagé wu daal ci pré campagne goo xam ne maar day taal yi. Candidature bu Karim Meïssa Wade bi la nu ñaabar ñaabari e ña ngi ko fob koy di rangoog moom daw jëmale 2029, gannaaw candidature Karim ba mu lajjee 2019, ñu ne déeta waaye mu lajj 2024. Moom PDS nag fas yéene nag obstacle yëpp mu surmonté ko, ne copp nag taxawal Karim sunu kanam 2029. Comité directeur ba secrétariat national ba fi mu ne soobu nañ ci critique bi nag. E xale bu ne laa nañuy xeex dafa fekk ni xeeran ci loxoom. Parti démocratique sénégalais xëyul rek di wax, am na lees ne ca gannaaw. L'Enquête quotidien naan man loo ci manti dégg, fi mu ne média yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew fees nañu sunub réew, amatuñu souveraineté. Fi mu ne lu ñuy wax nan ko wax ci wolof ndax mu leer, nan ko def pootum biir néeg jëwante ko, ndax fi mu ne fees nañ ci réew mi de, diggante Zoa RT, Al Jazeera, TRT ak rajo Chine. Fi mu ne nag ñi ngi fees dell ci réew mi. Média locaux yi nag xoju nañ ba maar day taal yi, tufe nañ leen, fragiliser nañ leen, damat leen. Fi mu ne nag média internationaux yi ñoo ñëw e ña nga rango Sénégal, rango it ay njiitam di daw. Sunu souveraineté menacé nañ ko, indépendance informationnelle menacé nañ ko. Fi mu ne nag Sénégal ak tasum xibaar fanu jëm daal, ma ne ko jëm mu ne ma neexul. Yéene kaayub des média bi naan maan zone économique spéciale day am na ca Touba Terminal. Sonacos ak Focus Investissement Group xaatim nañ ab protocole d'accord loo xam ne taarix dina ko bind. Mu war a taxawal nag ab unité industrielle moderne boo xam ne dañuy transformer gerte gi ak lépp loo xam ne laalee na ko mu aajowoo ci zone économique spéciale yu Touba Terminal ya. Décentralisation économique gi leen bëgg mu law. Port sec boo xam ne 20 000 ci conteneur war na ca am. Parc industriel ak logistique bu 250 hectares, bourse agricole moderne, waaye teg infrastructure yoo xam ne yu am solo la. Moom jiit la Xaadim Kebe naan e lii day validé nag sunu vision nga xam ne dañoo bëgg Touba nag nekk ab wéeruwaay ci wàllu koom goo xam ne daanaka Afrique soowu jant deesu ko laam-laamee daal. L'Observateur naan maan waxtu woowu nga xam ne ab autorité bu mag boo xam ne ma nga ca diwaanu Mbuur, doomam ci boppam la ñu jiiñ ne dafa violé ab mineur ba am 14 at ak lu mën a mbokk yi ñu.